لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di wax ne ñu ngi fii ci Nigéria, ci dëkk bu ñuy wax Katsina. Katsina ak Kano def 200 kilomètres wala lu ko manqué tuuti. Ñu toog ak nag koo xam ne ku réew mi yëpp xam la, ku àdduna yëpp xam la. Ñu war a waxtaan ak moom ci lu yaatu ci Cheikh Ibrahim ak Nigéria, lu indi histoire Nigéria, gàmm giñ fi amal ren. Yàlla dogal sëriñ bi muy xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass jox ko ndigal ngir mu ñëw wuutu ko ci gàmm gi, teewee ko fi comme moom ni mu fi daan teewee. Du ma yaatal ci ubbi bi, dama koy jox moom mu présenté wu, moo ñu gën a xam boppam. Su ko defee ñu wéy ak moom ci biir waxtaan bi, di wax ne mun ngeen ñu suivre ci plateforme yi nga xam ne ñoo nekk ci biir CMF yëpp, muy Convention des médias de la Fayda. Kon ñu dalal sunu mbokk, sunu sëriñ, sunu papa, sunu lépp, sunu xarit, Cheikh Mouhamadul Khoureychi Cheikh Ibrahim Niass. Sëriñ bi, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bi, di leen masaw coono depuis ngeen départ Dakar ak fi ngeen jaar yëpp, Lagos, Lagos Kano, Kano Katsina, yëpp pour taataan li nga xam ne ren ci édition 2026 ci gàmmu bi ñuy defal Baay fii ci Nigeria, pour mën koo jox addina bi, surtout fu taalibe mën a nekk rek ak soppe ak jullit. Coono boobu xam nañ ne bi ngeen egsee ba léegi yéen a ngi jànkoo ak moom. Kon ñu ngi leen masaw, di nuyu mbokk yëpp di leen seetaan ci àddina bi, di nuyu waa Medina, jiital ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh Ibrahim mi nga xam ne tey mooy xalifa faydu Cheikh Ibrahim Niass, di xalifa Baye Niass ci àddina bi yëpp. Gàmmu gi nag, comme d'habitude, at bu jot dafa am benn gouverneur ci Nigéria buy demandé pour ñi defee gàmmu gi ci moom, pour barke biñ ci jëlee wala biñ ci séntu, ak itam yeneen avantage yoo xam ne gàmmu gi dana ko jox région boobu. Gàmmu daaw gi ci la gouverneur dëkk bi ñuy wax Katsina demandé woon pour ñuy def si gàmmu 2026 bi fii ci dëkk bi. Kon Katsina lañ nekk tey, waaye diggante tey ak bi relation Baye ak Nigéria di sosu, seetlu nañ, comme ni ma ko waxee démb ci discours bi fële ci stade ba, mooy ne relation bi ren am na 87 ans. Kon lu yàgg la, loo xam ne lépp ci Yàlla la, lépp ci tariqa bi la, lépp ci faydu bi la, ci jëflante ci Yàlla, ci jëflante ci doomu aadama, ci dimbalante, ci jàngalante itam. Baye radiallahu anhu, bu fekkoon ne ci coobare boppam la doon defee déplacement am boobu 938 ba 45, li ko noon mën na tukki dem Gambie, wala mu tukki dem Mali, wala mu tukki dem Guinée, wala même Guinée Bissau, parce que dëkk yooyu seen culture ak seen habitude, seen colaay ak seen lekkin ak Sénégal daanaka benn la, sorewul. Waaye lu tax mu jógee Sénégal ba ñëw Kano ci jamono jooju mooy ne xaj na ndigal buñ ko sant la woon. Waaye li ko noonu, bu fekkoon ne tukki boppam la, mën naa mu yem ci réew yooyu ma cité, parce que moo gën a yomb ci moom. Changer yére yi muy sol du jafe, jànkuwanteeg lekk bu mu xamut du ko am, waxin bi itam daanaka mën na wax ak réew yooyu ma wax yëpp. Kon relation bi yàgg na. Cheikh Ibrahim nag jullit la, alhamdulilah rabbil alamin, parce que Keroog bi mu delloo ci boromam, ñi préparé pour jullee ko, comme seede yooyu ñuy defal kuñ tëral di ko jébal boromam, nga xam ne ay ñaan la rek. Biñ sante Sëñ Aliou Cissé ne ko mu def seede ci Baay, benn baat rek la wax, def ne jullit la woon xaqan, ñi defar sàppe yi ñuy jullee ko. Kon Cheikh Ibrahim jullit la woon, jaaroon ci tànk yi yonant bi jaaroon, te moo ko waxal boppam: iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Kenn laa topput man ku dul yonent Yàlla Muhammad, buy dox maa ngi ci gannaawam, tànk bu mu seqi ma teg sama bos fa mu tegoon tànk ba, bu taxawee buuseetuma. Kon jullit la woon te moo ko waxal boppam, daan topp yonant bi, daan ko roy, di soppeem itam. Tijaan la woon bu kenn lam-laamewut, te silsilaam ci tariqa tijaan silsila buñ xam la, mu jëlee ko ci baayam Xaaj Abdoulaye Niass, kooku jëlee ko ci nijaayam, silsila bi jaar ci Alpha Mayoro, jaar ci Mawlud Fall, dem ci Cheikh Mouhamadul Hafiz Shingiti, kooku jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Kon silsila bi waa kër Baay amee ak waa Ñaseen foofu la jógee ci tariqa Tijaan, jógewut feneen. Ku am fit nag wax feneen foo xam ne nga ne foofu lañ jëlee seen tariqa bi, war ngaa génn ci kanam nit ñi nga expliquer ko, wane ay documents yoo xam ne mooy prouver loolu. Waaye liñ xam ñun nga xam moo nekk ci archive kër gi, parce que kër gu am ni kër Alaaji Abdoulaye war na am archive, surtout amoon ay bindkat yoo xam ne ñoom ñëpp Yàlla defoon na ay borom xam-xam lañ, te dañ daan bind, te liñ bind ñi ngi fi. Kon tijaan tijaan la woon. Ñiy dox nag jamono ci tënk rek lañ nekk ba Yàlla def faydu boobu nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu junjoon na ko ne dana ñëw ci biir ay soppeem, wane jamono ji nga xam ne ci la faydu bi feeñ, ba nga xam ne wane na ki nga xam ne mooy boromam. Bi jamono boobu jotee ci la bàyyi def déclaration ne Yàlla jox na ko ndigal, may na ko loolu nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane doon junj. Njëkk loolu 1911 bi Maam Alaaji jógee Faas ci yoonu ñaareelam, parce que Maam Alaaji dem na Faas ñaari yoon. Bi ñëwee dajale na doomam yëpp, te ñoom ñëpp ay borom xam-xam lañ, moo leen jàngal. Ci biir waxtaan ak ñoom nee na leen: maa ngi sant Yàlla, def naa nangami wirdo ci tur bi ci Faas, def naa nangam ci salaatul fatih, def naa nangam ci latif, def naa nangam ci nangam, doon ñaan faydu boobu Cheikh Tidiane doon junju, may nañ ma ko. Lenn rek la Maam Alaaji préciser wutoon, mooy ndax may nañ ko ko moom mu nekk borom faydu bi, wala may nañ ko ko mu feeñ ci biir njabootam, ak kan la ci biir njabootam. Détail yooyu Maam Alaaji daf ko bàyyi woon jamono dugut ci, waaye confirmé na ci seen kanam ne leen faydu bi mu doon ñaan Yàlla may na ko ko. Ba 1929 jëm 30 ci la bàyyi jóg, sant Yàlla, jotal jaami Yàlla yëpp, ndax wanzir ashirataka al aqrabina moom la Alquran wax, ne faydu boobu Yàlla jox na ko ko ci loxoom. Baay bi muy ñëw Nigéria fii, comme ni ma ko waxee, tariqa tijaan mu ngi woon fii, parce que fekk na fi ay tijaan, moom indiwu fi tariqa bi. Fekk na fi ay borom xam-xam, ñëwut fi pour jàngal ulama yi nga xam ne fekkoon na leen Kanu, fekk na leen ñoom ñëpp ñi borom xam-xam. 38 ci la dajee ak Abdoulaye Bayero mi nga xam moo nekkoon buur ci Kanu. Buur nag ci Kanu ci jamono jooju ak jamono bi wutee na. Fi mu ne nii daanaka tradition la comme yi ñu amee fële ci Sénégal. Waaye buur ci Kanu moo daan nekk ilimaani jumaa ji, moo daan nekk xaadi di atte ci problème yi nga xam ne mooy dal ci kaw jullit yi. Moo daan nekk lépp. Bu xare amee itam, soit mu jiite xare bi, soit Mu désigné ay généraux ak ay officiers. Donc mission boobu la Abdoulaye Bayero moomu yore woon. Dajeeg Baye nag ci aj. Baye romb ko ñaari yoon ci buntu jumaa ji, di génn wala di dugg. Ñetteelu yoon bi, bi Baye ñëwee ba jub ko, mu jóg taxaw, gaaral ko, jox ko loxo, ne kon defe naa ne yow la. Baye ne ko: "Yow la kan ak lan la?" Mu ne ko: "Man dama dugguloon ay nit ñu bari xalwa, doon ñaan ñetti soxla. Soxla bu njëkk bi mooy buur ci Kano doo ne dañ la koy tànn nii rek, tànnal dañ la koy tànn ci yaamu neex. Commission koy tànn, te dafa am critère yoo xam ne mooy tax ñi tànn buur bi. Maa ngi doon ñaan loo ñooñu duma dugguloon xalwa, Yàlla boole ma ci ñi muy def buuru Kano. Ñaareeli soxla bi ma doon ñaan lu Yàlla mooy benn buuru Kano njëkk man ajutoon Màkk. Doon naa ñaan Yàlla bu ma nekkee buur, Yàlla may ma ma dem aj. Ñetteeli soxla bi moo doon, doon naa ñaan Yàlla, Yàlla may ma ma daje ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono, ma beesal suma tariqa ci ñoom. Ñoom ñi dugg xalwa ñëpp, biñ génnee confirmel nañ ma ne ñetti soxla yooyu yëpp Yàlla nangu na ko. Waaye nag xalifa cheikh bii nga xam ne moom nga mujj wax, ci Makka ngay dajeeg moom, ci barab sàngam, ci waxtu sàngam. Moo tax ma jóg gaaral la ni ne la foog naa yow la." Baye jox ko loxo ne ko: "Man la." Keroog la beesal tariqa tijaaneem ci Baye ak délégation bi mu àndatoon yëpp ci aj, ñi beesal seen tariqa ci Baye. Mooy premier contact bi nga xam ne Baye amoon na ko ak Nigeria à travers Amir Abdoulaye Bayero mi nga xam ne mooy maami buur bi nga xam ne toog na ren, toog na tey nekk xalifa Baye fii ci Nigeria, ñi tuddee ko maamam Sanusi. Kon histoire Nigeria ak Baye ci contact boobu la commencé. Bi aj gi jeexee nag, ñoom ñëpp ñu ñibbi 45, Baye ñëw fii ci invitation. Keroog bi muy wàcc Kano ci train bi, mu téyel boppam valise am parce que moom kenn àndoon. Nettali naa presque gàmmo gi fi Alaaji Abdoulaye mujj def ci Kano, xalifa Baye. Keroog bi ñëwee ba fi ñuy gàmmoo, comme stade bi ñu nekkoon démb, armée bi ak police def nañ tout pour permettre Alaaji Abdoulaye mu wàcc ci oto bi mu dugg pour mën a dem ci tribune bi waxtaan ak taalibe yi. Munuñ ci dara ndax mbooloo. Ba dañoo mujj indi micro bi ci biir oto bi, jox ko ko, mu waxtaan ak taalibe yi, dénk leen, beesalaat seen diggante. Oto bi continuer génn, mu dellu ci dalwaayam. Bëtam yi taawoon na ndox. Bi amee ñu ko laaj lan la, mu ne dafa xalaat keroog bi Baye di wàcc ci yoonam bu njëkk ci train bi, te walisam moom kenn. Tey njabootam gi ñëw fi, mënuñu wàcc ci oto ndax mbooloo mu bari. Mu sant Yàlla, xam ne dëgg rek mooy yàgg, dëgg rek mooy nekk dëgg. Kon contact bi foofu la déparé. Gàmmu gi nag, li ko waral, xikma la boo xam ne ci Alaaji Abdoulaye moomu la jóge. Bii ñoom Tahiru Aboubacar, nga xam ne ñoom ñoo créé association bii ñuy wax Majmuu Ahbab Cheikh Ibrahim, mbooloo mi sopp Cheikh Ibrahim. Biñ defaree seen xalaat boobu, ñëw ci Alaaji Abdoulaye ne ko bala ñuy ut ay récépissé ak reconnaissance wu état, dañoo bugg a ñëw ci yow ba pare gaaral la ko ba xam noo ko gisee. Alaaji Abdoulaye déglu leen ñu wax ñoom ñëpp, wax xalaat bi, liñ jublu ci gàmmu gi ak niñ koy defee. Alaaji Abdoulaye ne leen d'accord naa ci. Keroog bi ñuy ñëw, ñoom 10 nit lañu woon. Parce que mu ngi doon kaf ak ñoom sax. Leen mayee ndigal ba pare ne leen tilka asharatun kaamila. Moo leen mayoon ndigal ci di def gàmmu gi, parce que lim ci jublu woon moom mooy Du taalibe yi nekk Nigéria yëpp ñoo mën a ñëw chaque année gàmmu si Kaolack. Am na ñu amul doole, am na ñu feebar, am na ñoo xam ne mënuñ bouger distance bu sori. Alaaji Abdoulaye gis ne chaque année waroon nañ def pexe ba njabooti baay gi ak pays baay bi am contact ak taalibe baay yi fu ñu mën a nekk. Comme am na ñoo xam ne amuñ possibilité pour déplacer ñëw ba Kaolack gàmmu si, sëñ bi ne war nañoo def pexe pour kër gi di def déplacement di fekk ñooñu ci seen réew yi, pour ñi gisante, ñi gis ñu, ñu gis leen, ñi daje ci Yàlla, ñun ñëpp nokki ci Yàlla, waxtaan ci Yàlla, saafantu ci Yàlla, jëflante ci Yàlla. Nga xam ne ki mënutoon a am paas bu ko yóbbu ba Sénégal, léegi pays bi ak xalifa Baay ñooy déplacé ñëw. Loolu moo gën a yomb ci taalibe bi nga xam ne mënta ñëw ba Kaolack. Ah, foofu la gàmmu gi commencé. Alhamdulilah nag, dossier bi Yàlla def na ñun maîtriser nañ ko ci départ bi, parce que Tahiru Aboubacar moomu ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Sani Awalu moo doon sëriñam. Sani Awalu moo doon denc suma jigéen man Seyda Sarr. Donc miinante woon nañu ak famille boobu. Première gàmmu baay bi ci buntu kër Cheikh Tahiru Aboubacar ci Fadey, benn quartier la ci Lagos, fa lañ defee gàmmu gi. Presque tente bâche yooyu ñuy ngénte Sénégal, ñetti bâche lañ fa defoon. Ñi jàng kaamil, waxtaan ci baay, ñaanalante, ñaanal Nigéria, yëkkati jotaay bi daanaka ci weer julli tisbaar ak yooyu. Bi image yi génnee, taalibe yi ci Nigéria yëpp nag ci région yu wuute, ku nekk naan: "Tahiru, lu tax yëgaloo ñu ko? Nangam nangam, man yëguma ko." Même ñi dëkkoon biir Lagos te yëguñ ko woon, parce que lancement la woon, ñoom dañoo seet ñoom groupe boobu àndoon rek def ko. Alors ñu bëri di ñaxtu: lu tax waxuñ leen ko, lu tax owuñ leen, lii waruñ ko def te owuñ ñu ci ñun ñëpp. Deuxième année bi ñu xam ne mënatut nekk ci buntu kër Tahiru, ñu ngi ko yóbbu ci benn hôtel bu ñu daan wax Ikoyi Hotel, ci benn quartier boo xam ne mooy quartier Ikoyi ci Lagos. Gàmmu ñaareel boobu, man ak Barham Diop la Alaaji Abdoulaye ebaloon pour ñu ñëw représenté si ko. Ku ñuy wax Garba Hamza moo ñu teeru si aéroport Lagos, moo ñu dalaloon hôtel ci Apapa. Ñi teewee gàmmu gi, Barham Diop radiyallahu anhu joxe message bi nga xam ne moom la Alaaji Abdoulaye bëggoon a wax taalibe yi ak Nigéria ak àddina bi ci gàmmu googu, yokk leen waxtaan ci Baay, dénk leen. Après ñi tas gàmmu gi booru tisbaar, nit ñi tasaaroo, kenn ku nekk dellu ci sa région. Ñi ñëwee woon fu sori ñëw Lagos, ñi dëkk Lagos it ñibbi seen kër. Troisième année bi nag, ñaxtu yi gën a bari: lu tax li yëgaluñu ko, nangam nangam nangam. Ci lañ gis ne gàmmu gi xajatut ci saalu hôtel yi. Ci lañ ko njëkk a déplacé, yóbbu ko ci stade bu Kaduna. Yoon boobu Cheikh Mouhamad Naziru Ibrahim Niass radiallahu anhu moo ñëwoon ci gàmmu googu. Alors stade bi fees del, ñi def lañ defoon ci yoon bële, jàkkarloo ci Yàlla, waxtaan ci Yàlla, jàng kaamil, wax liñ fa julli ci salaatul fatihi, wax liñ fa jàng ci yeneen tur Yàlla, ñaanal Yàlla mbooloo mi, ñaanal Yàlla Nigéria, ñaanal Yàlla Afrique, tasaare gàmmu googu. À partir de gàmmu googu ci Kaduna nag, ci la gouverneur région yi kenn ku nekk di solliciter. Dès que gàmmu gi jeex rek, comme démb, dana am gouverneur yuy bind président bi nga xam ne moo jiite Majmau Ahbab, di ñaan pour ñi def si gàmmu 2027 bi ci ñoom. Ci la gàmmu gi commencé di tourner par state, bu jógee ci state bi dem ci beneen state. Katsina bi ñu nekk nag, defagum nañ fi gàmmu gi ñetti yoon. Loolu itam ci rare région yi nga xam ne abrité nañ gàmmu gi lu ëpp benn yoon, Katsina ci la bokk. Katsina fii la MD Yusuf dëkkoon, ku nekk xam ko ci Medina. Ñu bëri MD lañ xam, muy MD, Waaye moom mi ngi tuddoon Mouhamad Dikko Yusuf, ñi abrégé tur bi di wax MD Yusuf. Mu doon kilifa guñ xam ci Nigeria. Nigeria foo mën a waxee bàyyi police, policier boo ko mën a wax rek xam nañ ne MD la. Moom kenn moom mos a cumulé deux postes ci Nigeria, inspecteur général police ak ministère de l'Intérieur. Moom kenn mos a boole ñaari postes yooyu. Doon taalibe ni mu meloon ci liggéey boobu nga xam ne liggéeyu police la ak sécurité ak stabilité, noonu la meloon ci biir tariqa bi itam. Ku bari lu mu doon nëbbatu la, te bari na lu ñu may tariqa, bari ñu orienté ci tariqa, bari na ñu dimbale itam ci Yàlla. Moom fii la dëkk ci state bi, fii la gaañu, ñu ngi ko denc fii itam. Moussa Yar'Adua moom itam kilifa la, nekkoon na vice président ci Murtala, moom it fii la dëkk ci state bi. Omar Yar'Adua bi nekkoon moom itam kilifa ci dëkk bi, président, moom it fii la dëkkoon ci state bi. Kon state bu am gëdd la ci Nigeria, state bu am histoire la ci Nigeria. Ay nit ñu diiñ ñoo fi dëkk, nit ñu xam, moo xam ci administration, moo xam ci diine ji. Muqaddam yu bari itam ci ñi mag àndoon ak bàyyi ñu ngi fii ci state bi. Kon fii lañ ñëw tey defee si fi gàmmu gi. Yàlla def nag ren sëriñ bi jox ñi ndigal pour ñu ñëw jiite délégation bi, ñëw utu ko fii ci gàmmu gi. Ñi ngi ñëw nañ di góorgóorlu ci turam. Mu dénkaane woon nag ay points yoo xam ne nañ ko souligner taalibe yi. Point bu njëkk bi, mi ngi ñaan jullit yëpp ci Nigeria ñi mànkoo nekk benn, parce que cible bi tey jullit yi la ak l'islam. Boo gisee attaques yu bëri ci kaw yonent bi, boo gisee attaques yu bëri ci yenn sëriñ si, boo gisee ñenn di jéem a neewal sëriñ si doole, ay stratégie la yoo xam ne xam nañ ñi ko tëral ñan lañ ak luñ ci jublu. Moo tax sëriñ bi ne nañ dénk jullit yi, surtout réew moo xam ne mu ngi am menace terroriste ak lu bari yoo xam ne mu ngi fi xew, parce que am na ñetti state yoo xam ne fii menace yooyu réel la fa. Am na yoo xam ne mu ngi menacé mais feeñagul. Nee na ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, waaye premièrement ñoom na jullit yi jéem a nekk benn, parce que loolu moo leen di musal. Ndax boo amee noon boo xam ne boroom xam-xam la, am na xaalis, am na pexe, nu mu tuddati, média yi ci àddina bi yëpp, bu ñu waxut 100%, 99,9% ñoom ñoo ko amee, ñoo ko téye. Ku am noon bu mel noonu, au moins war nga jéem a yeewu, xippi sa bët yi. Doo am noon bu mel noonu naan damay tëdd nelaw. Doo am noon bu mel noonu ne du ma joxante loxo ak suma beneen mbokk jullit. Nee na na jullit yi fàtte différence yi ñu am seen diggante diine, ci biir diine ji. Kii dafa amee wirdo, kii amee wirdo, kii dafay yar sikkiñ, kii yarul sikkiñ, et cetera. Détail yooyu nga xam ne mën naa nekk lu ndaw luy tàggale jullit yi, nee na nañ moytu yooyu, nañ ànd nekk benn, parce que noon bi buy dóor du ciblé waa faydu bi, du ciblé tijaan yi, du ciblé xaadir yi, du ciblé ñeneen ñi bokk ci yeneen tariq, du ciblé même wahabiya yi. Buy dóor day dóor rek. Moom cible bi ki may dóor nii l'islam moom laay dóor, ay jullit dafay daanu di dee. Parce que gis nañ li terroriste yi daan def fii. Ba si àjjuma, imaam taxaw ci min barom bi di xutba, ay pick-up ñëw wàcc te ay mitrailleuse, ay kalachnikov, ñi toog ci buntu jumaa ji nga xam xajuñ ci biir ci naaj bi, commencé di mitrailleuse ci seen kaw. Ku nekk xam na ne kooku du jullit, wala bu fekkee jullit la it, am na luñ ko naanloo ba nga xam ne xàmmeetut guddi ak bëccëg pour mën a rey ay mbokkam. Donc premier point bi, sëriñ bi def na woon nañu wax julliti Nigeria yëpp ñi ànd nekk benn, jàppalante. Point yi nga xam ne d'accord nañ ci, muy nu ñuy jullee, Nu ñuy jàngee alquran, ban alquran la ñuy jàng, lu ñuy génne ci asaka, ndax bi yonent bi daan joxe la wala du moom, nu ñuy demee Màkka, yooyu ñoo ko niroole. Nee na nañ dimbalante ci yooyu. Yi nga xam ne dañ ci wuute mooy yow boo jullee sa julli juróom ba pare, li des ci sa waxtu bi ba fajar yaa ko moom. Bu la neexee nga dem di seetaan télévision, football wala leneen, bu la neexee nga dem doxantu ji, dem grand place. Keneen ki nga xam ne moom daf ne temps boobu nga xam ne maa ko moom, dama koy def toog di wirdo, di jàng ay tur ci Yàlla, di jàng salaatul fatihi ci Yàlla. Loolu warta indi différence seen diggante, parce que temps boobu bu extra boobu, yow jullit bu ne moo ko moom. Kii def istixfaar ci suba muy wirdoom, par exemple ci tariqa tijaan, wirdo bi boo koy xool, auzu billahi mina sheytaani rajim la benn yoon. Kenn mënta wax ci julliti àddina bi ak foo mën a dëkk ne wax auzu billahi mina sheytaani rajim dafa xaram. Loolu benn jullit ñemewut am fit taxaw di critiquer wax auzu billahi mina sheytaani rajim, ndax dagan na wala daganul. Soo paree da nga def fatihatul kitaab, mooy bismillahi wa ci wala daalin. Loolu it benn jullit xanaa warta dof ba ne lii kenn waru koo jàng. Soo paree da nga def astaxfirullah 100 yoon ci bu dee wirdu tijaan la. Yàlla wax ci alquran ne astaxfiru rabbakum summa tubu ilayhi, da leen wax astaxfirullah, di tuub jëm ci seen borom. Soo paree da nga def salaatul fatixi wala salaatu ala nabi 100 yoon. Moom itam Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Xanaa benn jullit itam warta wax ne aaya boobu ak ndigal lim àndat benn jullit waru ko def, kenn warta julli ci yonant bi, loolu jullit du ko tere. Soo paree da nga def laa ilaha illallah, askurullaha zikran kasiran, loolu laa ilaha illallah, yooyu yëpp ñëw na ci alquran. Loolu itam jullit mënu ko tere moroomi jullitam. Kon ñun ci tariqa tijaan, suñ wirdo loolu la. Yi nga xam ne d'accord nañ ci, ñoo ko niroole, nañ ci ànd. Yi nga xam ne wuutee nañ ci, sëriñ bi nee na nañ ci jéggalante pour que du l'islam gën a am doole, jullit yi gën a am doole, ñi gën leen a wekk ci àddina bi. Parce que tey booy seet, y a 2 milliards 150 millions musulmans ci àddina bi. L'islam dafa ñëw nekk deuxième religion ci àddina bi. Donc ku nekk xam na ne bu ñuy course di daw, fas bi nekk premier dana bàyyi xel bi nga xam ne moo sës ci kawam te man ko romb. Lu mën a def pour tere ko pour bu mu ko romb, dana ko def. L'islam fi mu ne daanaka dafa tàkkale christianité ci àddina bi. Loolu moo tax réaction yu bari, attaques yi ñuy def ci yonent bi bari, attaques yi ñuy def ci alquran bari, attaques yi ñuy def itam ci dignitaires yi nga xam ne Yàlla dénkoon na leen ñuy tasaare diine ji, comme ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikh Umar al Foutiyu radiallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ak yeneen i wàllu Yàlla yi. Ñooñu it léeg-léeg nga gis ku leen di jéem a doodal, te boo ko peese woon moom kooku ci mandax yi Yàlla, du peese dara ci Yàlla. Kon point boobu la sëriñ bi waxoon nañ ci insister, wax jullit ñi ne leen ñi nekk benn. Deuxième point bi moo doon tariqa tijaan, ñi nga xam ne ay tijaan lañ fii ci Nigeria, ñi ànd ak Baay ak ñi nga xam ne jaaruñ ci silsila Baay bi. Sëriñ bi ne na ñoom ñëpp ay tijaan lañ, seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Nañ ànd ñoom itam jàppalante ci principe yooyu nga xam ne mooy principe bu tariqa tijaaniya. Su ko defee tariqa bi gën a yaatu, gën a am doole, gën a mën a libre pour circuler, gën a mën a am libre pour dox, te ñu fàtte différence yi nga xam ne am na ci diggante kii ci kër gële la bokk ak kii ci kër gi la bokk. Troisième point bi nekkoon ci faydu bi mooy ñi nga xam ne ñoo askanu ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu te am soxla ci bugg a xam seen borom. Nit ñi nag léeg-léeg nga gis fu mel ni fële ci suñu réew mi di discuter xam Yàlla mën na nekk wala mënta nekk, te pourtant ñi koy discuter ñëpp, mboolem téere yi ñu amee ci seeni bibliothèque wala yi ñu amee ci seeni marché, boo fa demee da nga fa gis ay aarifuna billahi, ñi xam Yàlla. Raawuna billahi nag Sénégalais bi détail boobu buy discuter moom lay discuter, ndax Yàlla dañ koy gis ni may gisee miir bi, ni may gisee micro bi. Alors mais al aarifu billahi moom kenn ku nekk xam na ne am na nit dana xam Yàlla. Cheikh Tidiane radiallahu anhu, biñ ko laajee lan mooy signification wa anna ila rabbika al muntaha ci Alquran, daf ne mooy koo xam ne Yàlla dindil na ko xijaab, mu jàkkarloo ak boromam xam ko. Xam-xam boobu nag du ku nekk ko man, bu ko Yàlla jagleel dana ko man, dana ko mën a ut, dana ko mën a am bu ko soxla. Ki ko soxla wut itam na em ci wirde lazimam, wirde sikare ajjumam, wirde wasifam, em ci loolu, du ko wàññi dara ci ak tijaaniyatoom. Am na sëriñ bu mag ci Nigeria, ci Mauritanie pardon, muy Cheikhaani mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hafiz bi jëlee woon wirde bi ci Cheikh Tidiane jox ko Mawlud Fall, Mawlud Fall dugal ko Mauritanie, mu tasaaroo ci Afrique. Kooku mooy maamam. Dafa am mbokkam bu mos a ñëw di ko laaj ne ko: "Waaw yéen, comme du Cheikh Tidiane wax na ne képp ku jàpp wirde bi bala ngaa dee da nga xam Yàlla?" Cheikhaani ne ko: "Waaw, wax na ko." Mu ne ko: "Waaw yéen, lu tax ngeen dem di topp nit ku ñuul ki?" Parce que ahl gibla ci Mauritanie, buñ ko waxee mooy ñi dëkkee ci sud bi, mooy Sénégalais yi. Lu tax ngeen dem di ko topp te Cheikh Tidiane joxe na garantie bale? Comme Cheikhaani boroom xam-xam la, jàngalekat la, mu ne ko: "Dama lay poser benn question. Maa ngi amee chèque bu 10 millions, bugg la ko jox. Ma jox la ko léegi, nga dem soppeeku ko, jëfandikoo ko, wala ma xaar ba nga tëdd ci sa lalu dee, ma jox la chèque bi, bu la ci gënal?" Mu ne ko: "Xay, bu ma tëddee ci suma lali dee, même boo ma joxee chèque bi, lu ma koy defee?" Mu ne ko: "Mu ngoog." Ñun dige boobu Cheikh Tidiane diggee ne balaa nga sa roxo ko génn da nga xam Yàlla, ñun ñi xam ko fekk ñi ngi ci àddina bi di dund moo ñu gënal ñi dem ba ay 5 minutes avant roxo gi génn wala une minute avant roxo gi génn. Muy tontu bu dal fi mu war a dal te jubbanti na waajooju ba nga xam ne Yàlla dimbale na ko mu gindee ko. Maarifa li muy jëleñ mooy yombalal la nooy jaamoo sa borom, yombalal la nooy toppee sa borom, yombalal la nooy àndee ak lépp loo xam ne mu ngi ci wujud bi, nooy àndee ak moom. Loolu rek la maarifa di jëriñ. Mos naa di discuter ci Dakar ak benn xarit boo xam ne ku bëggoon bàyyi la, waaye bokkutoon ci kër gi. Mu ne ma: "Man bàyyi dama ko bugg rek, waaye xam naa ne wàll lii la, xam naa ne lii la, borom xam-xam la, et cetera. Waaye daal suñ mbokk yi dañuy wax ne maarifa, xam Yàlla mënul nekk." Ma ne ko: "Sa sëriñ soosu de dañoo yeewu rek, parce que ki la wax ne xam Yàlla mënut nekk dafay bañ nga gêner ko, parce que boo ne ko mën na nekk, mu ne la xamal ma ko te mënoo ko, da nga am gêne, da nga jaaxle. Alors pour nga noppalu nag, da nga koy wax ne ko mënta nekk. Su ko defee mu resté ci wirdo lazimam, resté ci wasifaam, resté ci sikare ajuma. Waaye yaakaar naa ne képp koo xam ne sa doom def na 15 ans ci cycle primaire, génn cycle boobu, da nga war a dem ci école bi vérifier lu xale bi def ci école bi ba li mu war a def ci 7 ans mu bugg koo def ci 15 ans. Tariqa yoon la, wirdu lazim, wasifa, sikare ajjuma ay yoon la ci yoon yi, waaye donc war nga ko génn dem feneen pour am fruit bi nga xam ne moom la tariqa bi indi. Loolu mooy faydu bi ci gàttal. Sëriñ bi ne nañ wax ñi nga xam ne ñoo bokk ci faydu bi, ñoom itam kenn ku nekk rafetal ni ngay wuutoo Baay, parce que yaay ambassadeur ci Baay. Fi mu ne bi nga demee ba ootewu ne ci faydu bi nga bokk, am na yoo xam ne waratoo ko def, parce que boo ko defee dañ koy taxé Baay, foog ne ci moom la jóge. Kenn ku nekk war naa góorgóorlu jàng xam-xam am ko. Kenn ku ne war naa góorgóorlu itam suluk bi muy doxee mu nekk suluk boo xam ne du wuuteeg bu Baay bi, dafay ànd ak shariatu, dafay ànd ak xam-xam. Baay daf daan jóg di dox di dem ci jumaam ji di julli ji. Léeg-léeg nga gis majzub boo xam ne daanaka affaire yi julli daf ko kiyewut bu baax. Bi mu demee ba magi xaw a dikk, dox dem ci jumaa ji xaw a jafe, chauffeur am mu daan indi otoom bi buñ noddee tisbaar jël ko yóbbu ko mu julli, mu indiwaat ko, buñ noddee tàkkusaan mu delloo ko ci jumaa ji, buñ noddee timis, buñ noddee gee. Bi mu demee ba yaram bi gën a màggee itam, coono yi gën a bëri, feebar yi ñëw, parce que Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi, loolu Alquran ko wax. Ku Yàlla may fan bu gudd, dana la nattu ci sa jëmm ji. Danga daan mën a waaxu, fi mu ne mënatoo waaxu. Boo téye et sax muy ñetti tànk, dox bi du gaaw. Mu dem ba malgré et bu fi nekkee sax, yow mënoo sukk, mënoo jëriñoo et bi pour dox. Loolu yëpp nunakkisu fil xalqi gi mooy ñëw. Da nga daan am vision bu sori bu baax, toog toog mënatoo gis. Da nga daan mën a toog lekk bu baax, toog bu ñu la tegalee lekk daanaka mënatoo cee am ñaari type. Yooyu yëpp Yàllaa ko def pour préparer doomu aadama bi pour mu jógee ci alam bi mu nekk dem ci beneen alam. Bi mu demee ba coono yooyu dal ko, nattu yu bëri, yaram bi métti, ci lañ ko takkal rajo ci kaw buntu néegam bi, muy tollale di ànd ak jumaa ji di julli ci biir néegam. Kon képp kuy taalibeem waroo sàgganee julli. Tëral nañ ko ci France, bugg ko opérel bëtam cataracte. Bi ko docteur bi expliqué conditions yi ak charte yi pour mu signer kayiti opération bi, Baye dafa posé question ne ndax mën nañ ko ñàkk anesthésier pour bañ koo nelawloo. Ah, docteur bi ne ko loolu de mënuñ ko pour ñaari raison. Buñ la anesthésier wut nga nelaw, bët bi du taxaw bañ mën ñu def ci bët bi liñ ci war a def. Parce que ku bugg a xam li loolu docteur bi wax mooy jéema la jël sa baaraam bi rek jubal ko sa bët bi, da nga gis balaa egsi ci bët bi, bët bi dana raf lu ëpp ñeenti yoon. Docteur bi ne ko buñ la anesthésier wut, bët bi du taxaw pour ñu mën a faj li ci nekk. Ñaareel bi, buñ la anesthésier wut tam, anesthésier wut, métit bi ci opération bi doo ko mën a teg. Bàyyi na ko métit bi moom bul ko xalaat. Docteur bi laajte nag waaw, lu tax mu dem bay teg condition nañ ko opéré te duñ ko anesthésier? Bàyyi na waxtu julli bee tax, parce que nee na tusbaar ki ko julli tëdd di nelaw di sieste pour noppalu 5 minutes, far Yàlla yóbbu ko mu nelaw ba 17 heures 30 wala 18 heures, nga tàkkusaan faat na ko. Waaye moom sababutoon pour nelaw, moom dafa tëddoon di noppalu rek, nelaw dal ko. Kooku bu jógee dafay fay rek tàkkusaan, waaye bàkkaat du ko ci fekk. Waaye ki nga xam ne nag moom moo éene avant tàkkusaan ne dama bëgg a tëdd nelaw, bu nelawee tàkkusaan faat ko, dana am bàkkaat, dana fay. Bàyyi ne dafay bañ signer pour ñu opérer ko te opération bi anesthésie mu ngi ci, te bu nelawee julli faat ko, dafay fekk moom moo sàkku nelaw boobu. Docteur bi daal di jaaxle, daal ne leen julli gi topp ci julli bi mu war a julli kañ la? Ñi àndoon ak Baye ne ko des na ay 2 waxtu ak dara. Mu ne leen de wax leen ko ne ko opération bi 15 minutes rek la. Ñu wax ko ko, Baye door a nangu ñu anesthésier ko, nelawloo ko, defal ko opération bi. Koo xam ne mu ngi dem ba tëdd ci loo xam ne mën naa am da nga eew doo eew, muy xalaat julli, boo nekkee taalibeem, sëñ bi mu ne mu ngi fàttali ñooñu ñëpp ne leen ñi bañ a fàtte julli, ñu bañ a fàtte jaamu Yàlla yooyu nga xam ne moom la fi yonent bi indi woon. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan, dafa am waxtu, fa am nuñ koy defee. Donc loolu la dénkaane woon ci ñi nga xam ne ñoo aju ci Baye ci biir Nigéria ci message am bi. Quatrième et dernier point bi nag mooy nee na ñëpp, kenn ku nekk ci làmmiñ bi nga amee ak tur bi nga amee ak li ngay jàng ci Alquran, nga ñaanal Yàlla Nigéria, Yàlla indi fi sécurité ak stabilité, fitna yi di fi am Yàlla musal leen ci, yi nga xam ne grande puissance yi ñu ngi koy def pour foqar ñi alali réew yu mag yi, parce que ku nekk nga gis li xew ci àddina bi. Barki démb lañ fekk ab président ci biir palais, mu wàcc ak hélicoptère jël ko yóbbu ko, muy cible. Am na beneen cible pays islamique boo xam ne ñoom itam ñi ngi gis ne dañoo war a déstabiliser réew moom, mu changer régime bi, indi fa beneen régime boo xam ne benn marionnette lay nekk toog, ñoom ñu koy digle dicté li mu war a def. Parce que li waral yooyu yëpp mooy puissance bu mag boobu, pour économie am bañ a daanu, dafa soxla 39 000 milliards de dollars. Te bu occupé yenn pays yi nga xam ne ñooy première puissance production pétrole ak deuxième production pétrole ci àddina bi, dana mën a satisfaire loolu ñu bugg. Yooyu nag Nee na nañ ñaan Yàlla nattu yooyu bañ a dal Nigeria, fitna yi fi dugg Yàlla génne ko fi. Maa ngi tooñ gouverneur bi dem, ma ne ko danañ ñaan terrorisme bi nekk fii Yàlla génne ko fi, waaye nag bu mu ko jubal mu ñëw ci suñ boor bale, parce que attanuñ ko ndax taluñ ko. Kon loolu moo ñëwoon ci message yu sëriñ bi ak yeneen yi nga xam ne nee nañ buñ toogee gouverneur bi face to face, ñi wax ko ko, dénk ko jullit yi, dénk ko yërmande ci jullit yi, dénk ko yërmande ci lépp luy noppal jullit yi. Te effectivement wax nañ ko gouverneur bi, nee na moom lim man yëpp dana ko def, daan na def ci yooyu sax, waaye comme fi mu ne ndigal la loo xam ne mi ngi jógee ci Mawlana Cheikh Mouhamed Mahi mi xalifa Baye, dana ko boole ci agenda am bi, boole ko ci méthode yi nga xam ne moom lay liggéeyee. Ñi war fee jógee nag suba pour dem Kano. Kano moo doon commencement bi, wala Abdoulaye Bayero moomu nekkoon. Tey sëti Sanusi bu ñuy wax Sanusi deuxième, muy Lamidu, moom moo fay émir ci Kano tey. Yàlla defit mu nekk taalibe ci Baye, comme ni maamam Sanusi ba la nekk woon taalibe, comme ni maamam Abdoulaye Bayero bi nga xam ne moo daje woon ak Baye Màkka itam nekkoon taalibe. Kano di state bu mag ci Nigeria, nga xam ne mat na Sénégal à peu près deux fois, ndax ëpp na 25 millions, te ñun ñu ngi ci 18 millions yaakaar na, wala 19. Fa lañ jëm suba nag, mel ni awda ilal bidayati la, ndax Baye ba muy wax ne Kano mooy capitalu faydu bi ci année yooya, dow ne dafa am lu ko waa Kano joxoon, loo xam ne Yàllaa ko ko waxloo mu wax ko. Kano nekk capital ci faydu bi ci décision boo xam ne Baye jël na ko. Fa lañ jëm suba, danañ gis doom yi muqaddam yooyu nga xam ne ñoo accueilliroon Baye bi mu fiy ñëw yoon bu njëkk. Seeni doomam fi, seeni sëtang fi, ñi toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba nga xam ne itam ànd diggante ñaari boor yi nga xam ne Yàlla moo ko créé, ak lu génération yi changé changé, war nañ seet quelques réglages yoo xam ne war na ci am, ñu réglé ko pour que ma kaana lillahi daama wattasala dal ci suñ kaw. Lépp loo xam ne Yàlla taxoon ñi fonde ko te ci Yàlla lay dox, dafay sax, dafay continuer. Loo xam ne nag Yàlla taxutoon, lu mu yàgg-yàgg séparation dana am, dogg dana am. Kon altine la ñuy dem Kano, parce que en général ci jamono Alaaji Abdoulaye ba léegi, gàmmo guñ mos a def, Kano la ñuy mujjee ji, tàggatoo ak waa Kano yi. Bu ko defee délégation bi jaaree noonu dellu Sénégal. Ñi ngi ñaan Yàlla nag délégation yi fi ñëw yëpp, ñu jógee Tchad, ñu jógee Soudan, ñu jógee feneen, ñëw fi pour fekkee si gàmmu gi, ak ñu jógee Sénégal ci pays bi, kenn ku ne Yàlla delloo la sa kër ci jàmm, nangul la itam ne dox nga paay yëpp lu ëpp 4000 kilomètres pour ñëw fii fekkee si ab jaami Yàlla boo xam ne dox na ci Yàlla, liggéey na ci Yàlla, góorgóorlu na ci Yàlla, jàngale na ci Yàlla, xamle na ci Yàlla. Kooku toog di jàngat ay mbiram, amuñ sikk ne yiw bu bari dana jóge ci yow, ndax inda zikri saalihiina tatanazzalu rahamaat. Ne nañ bu mbooloo toogee di waxtaanee ñu yiw ñi, Yàlla dafay dotte ay yërmandeem, wàcce ko ci kaw ñooñu nga xam ne ñoo toog jotaay boobu ci kilifa googu ak saalixu boobu nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Ñi ngi ñaanal sëriñ bi, Yàlla gën ko dëgëral, may ko fan bu gudd, ba nga xam ne mission yii nii yu mel nii baayam doon ko dox ba màggat ci, dox ko ba daje ceeg boromam, ay rakkam, ay magam, pardon, sëriñ Aliou Cissé, ñoom ñëpp mission boobu tàbbi ci seen loxo, ñi doon ko dox. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mu dëgër ba mën a continuer mission boobu ba ci kanam a kanam a kanam. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko defal faydu bi, Yàlla na ko ko defal moom, Yàlla nañu ko defal ñun, parce que wali kulli qawmin haad, mbooloo mu amut kilifa daanaka dañuy sànku, te faydu bi fi mu nekk ëpp nañ 100 million jëm 200. Ñooñu war nañ am kilifa boo xam ne moo leen war a takkee, Ñiy dox ci méthode, di dox ci organisation. Ñu ngi koy ñaanal yoolu, di leen gërëmaat yéen ci seen coono yi ngeen di dal, parce que gis nañ leen bu nit ñi toog di noppalu, yéen a ngi téye seen caméra yi di wër ak mbooloo mi ni mu bëree. Kenn ku nekk xër lay doxee. Du ma wax ne dañoo ñàkk discipline sax, mais bu nit ki di doxee ak xaal, am na sentiment yoo xam ne dootu ko am, moytu caméra kii, moytu mbubu kii, dootu am. Waaye yooyu yëpp dañ koy muñ pour dox mission bi mu jeex. Lii mooy histoire Baye ak Nigeria ci 87 at yi nga xam ne tey histoire relation boobu am na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla mu garder relation boobu. Ñi ngi ñaan Yàlla sët yeeg sët sëtaat yi nga xam ne ñi ngi ñëw, ñoom itam ñi xam ne fondement bi moom la fi seeni maam tegoon, mooy ànd ci Yàlla, joxalante ci Yàlla, xamlante ci Yàlla, yërëmante ci Yàlla, gungeante ci Yàlla. Loolu rek moo indi woon Baye ci àddina bi ak li mu wax yëpp, alawtul bihaara zaxiraati wa innani, ba abiyaat yi jeex. Dox na fu nekk ci àddina bi, dem na fa vérifier sax, def na ko ci àddina bi. Barham Diop daf ñu mos a nettali ci Sorano, mooy visite bi Baye defoon Chine bi mu amee 50 ans. Defe naa daje boobu la Barham mujj def ci Sénégal. Mu ne biñ invité Baye, moom daf ci amoon jaaxle, parce que Union soviétique dañ yónnee invitation par ambassade du Union soviétique ci Dakar. Chine yónnee invitation, invité Baye moom itam par ambassade Chine bi nekk Dakar. Baye rejeté bu Union soviétique, accepté visite Chine. Barham mu ne mu toog moom di xalaat, gis ne ñaari pays yëpp pays communiste la, lu tax mu rejeté kële, accepté kii? Waaye mu ne question boobu du ragal sax, waaye amutoon xalaatu laaj ko Baye. Ba invitation Chine bi jot, ñi dem Chine. Barham ne na keroog bi ñuy traversé Hong Kong par train jëm Chine, wagon bi Baye nekkoon, mennam Baye nekkoon ci wagon boobu, moo doon wagon VIP bi, moom ak premier ministre bu France. Ba nga xam ne chinois yi joxoon nañ ko gëdd boobu, ñi ci des ñëpp ñu ngi ci yeneen wagon yi. Mu ne biñ àggee ba Baye am audience ak Chou En-lai, moo doon vice président bu Chine, topp ci Mao, waxtaan ak moom waxtaan bu gudd. Bi ñu génnee, ñoom protocole bi demandé nañ Baye ndax dafa bugg a gisanteeg Mao. Baye na jaru, comme gis na Chou En-lai doy na. Biñ delloo ci hôtel bi, ba Baye simeeku toog di waxtaan ak ñoom Barham. Barham mu ne Baye def na ko ci deuxième guerre mondiale bi, dama mos a jàng ci benn journal ne Chou En-lai mi soit jullit la, soit descendant wu famille jullit la. Barham mu ne ma xam ne kon li indi visite bi mooy Baye dafa bëgg a vérifier loolu ci Chou En-lai ci boppam. Da ngay seet diggante Chine ak Dakar, nga dem pour vérifier lu mel noonu. Kon kooku man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum, moom loolu wàcc na ko moom, parce que moom fu jullit mën a nekk mu ngi xalaat ci sa situation. Boo demee ci biir Sénégal, fépp fu kilifa diine nekkoon ci Sénégal ak foo mën a bokk ci tariqa ak ci lu mën a nekk, Baye def na déplacement fekk si la ci sa kër, waxtaan ak yow, bu mënee jàppalante ak yow mu jàppalante ak yow. Loolu yëpp bu ko daan def pour saytu alamul islami la, saytu jullit ji, saytu seeni mbir. Loolu ci la nekk, ci la bàyyi xalifaam yi ba mu agsi tey ci Cheikh Mouhamadoul Mahi. Tànk yooyu moo ñu indi tey Nigéria. Alhamdulilah, pare nañ gàmmu gi ci jàmm, muy taalibe yi, muy autorité yi, muy ñëpp. Yàlla gërëmloo na leen ak ñun ñi nga xam ne ñun la sëriñ bi ebaloon. Ñëw nañ fi ak délégation bu mag ci ay rakam. Cheikh Mouhamad Tihami mu ngi fi, nga xam ne moom mu ngi basé wu fële ci Tchad, am na fa kër, soxnaam yeeg doomam yaa nga fa. Maa ngi koy tooñ de, mu ne ko est-ce que mënoo initier créer gàmmu Baye ci Tchad, nga xam ne itam mission bi ni muy amee Nigéria dana ko amee Tchad, nga xam ne dootu nekk rek diggante Dakar ak Abuja wala Dakar ak Lagos.
Mu ne dana ci xalaat, bu demee dana ci waxtaan ak autorité yi. Buñ ko defee foofu, def ko feneen, yaakaar naa mission bi dana gën a yomb pour retracer ko pour génération bi di ñëw, parce que am na ñoo xam ne juddu nañ après Baye, lii ñiy jàng, ñi fekkee Baye xam, ñoom xamuñ ko, liñ gis ñoom gisuñ ko, te ñooñu ñëpp war nañ leen teg ci yoon bu normal boo xam ne du Yàlla dana leen musal ci wàcc ci li nga xam ne loolu ci la Baye doon dox. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ci barke gàmmu gi, Yàlla aaral ñi Afrique, parce que Afrique lañ am njëkk. Peut-être pauvreté ngi fi, ñàkk a ngi fi, guerre yu bëree ngi fi, parce que berceau l'humanité ak ressource àddina bi Afrique la. Loolu mu neex ñeneen ñi, mu naqadi leen, parce que li fi nekk ci ay ressources kenn xamul ni mu am ci suufu ab tubaab bi. Bu ñu mënoon a jël Africains yi, génne leen Afrique, yóbbu leen, installé leen Europe, ñoom ñi ñëw jël Afrique, danañ ko def pour mën a am ressources yooyu. Guerre yeeg feebar yi, loolu rek la. Alors yàlla nañu Yàlla aaral Afrique googu, te yaakaar naa dana ko def, ndax muy Seydina Bilal mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci Africain yi àndoon ak yonant bi, moo gën a siiw. Waaye histoire wane na ne amoon na 120 saxaaba ci saxaaba yonant yi ñoo xam ne africain la ñoon. Xam nga Bilal jógewul sax Xabasa ñëw Màkk ci jamono yonant bi. Bilal Màkk la juddoo. Foofu bi ñuy jàpp ay mbokkam, dañ leen jàpp indi leen Màkka. Moom foofu la juddoo. Mais ñii may wax ni 120 yi Afrique lañ jógee, déplacé dem fekk yonant bi, jaayanteeg moom ba nga xam ne am nañ maqaama saxaaba, parce que maqaama saxaaba mooy nga dajeeg yonant bi, gis ko, gëm ko, jaayante ak moom. Ñooñu kenn du leen tudd sax, daanaka xamuñ leen. Genre système bi ñuy effacé nit ñi la. Bilal rek bu ñuy wax ci Afrique moom ngay dégg ñu tudd ko. Salman Farisi bu ñuy wax ci Perse moom ngay gis ñi tudd ko. Te pourtant sur 2 milliards 150 millions musulmans yi ci àddina bi, arab yi 20% rek lañ ciy représenté, passé wuñ ko. Waaye ñun ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ne ñoo nekk territoire bi njëkk a recevoir l'islam, parce que avant l'islam di egg Égypte, di egg Pakistan, di egg Iran, di egg même Madina Munawara tey, boobu l'islam dugg na Afrique. Ci 40 yi gàddaayoon, yonent bi ebal leen Habasha ci Éthiopie, boobu la contact am diggante Afrique ak l'islam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu du lu ndaw. Beneen bi mooy li ma yaakaar ne Yàlla danañu musal, mooy Seydina Bilal alayhi salaam dafa mos a jóg di ñëw ci jàkka ji pour nodd waxtu julli, mu am retard ba yonent bi génn sax sans dégg nodd gi, ñëw fekk ñoom saaba yaa ngi taxaw, am ñuy insister naan ko nañ julli, parce que mu ne nañ xaar Bilal. Ana Bilal, ana Bilal, ana Bilal, ñi naan ana Bilal, ana Bilal, ba mu yàgg ñi seen Bilal muy daw di ñëw. Bi mu egsee, yonent bi ne ko: "Yow, fa nekkoon ba tardé nii?" Mu ne ko: "Bi may ñëw di nodd si, dama romb Sayda Zahra, Fatimatu Zahra mu yonent bi, mu ngi téye Seydina Xasan ak Xuseyn, muy ñaari doomam, ñu ngi jooy te mu ngi tiim cin di togg pour jëkkëram Seydina Ali." Bilal mu ne mu taxaw xool ko ba mu yàgg mu yërëm ko, mu ñëw ne ko: "Sang bi, doo téye xale yi ma toggal la?" Mu ne Zahra ne ko: "Déedéet, téyel ma xale yi, man li suma jëkkër di lekk maa koy togg." Mu ne nag ma toog noonu téyel ko xale yi, loolu moo ma tardeel pour ma egsi ci waxtu nodd ci waxtu. Bi mu waxee ba pare, yonent bi dafa jóg rek tatafu ko, ne ko: "Yërëm nga ko, maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm sa xeet." Kon ci loolu ñu ngi am yaakaar gu rëy ci ñaan boobu, ne Yàlla dana aar Afrique, dana ko yërëm, dana ko wattu. Ñi ngi joxe rendez-vous pour déwén, bu ñu fixé ban state la ñuy gàmmoo ji gàmmu Baay gi, danañ information bi dana jàll. Ñi ngi ñaan mu fekk fi ñëpp. Ñi ngi nuyu itam ñiy seetaan seen plateforme yi yëpp, CMF. Ñi ngi ñaan Yàlla it mu dimbale leen ba ngeen am lu ëpp loolu, wala CMF gën a am ay représentant ci zone yi nga xam ne faydu bi yëpp a nga fa.
Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Yàlla nañu Yàlla sàmmal Sénégal, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñ diine, Yàlla nañu Yàlla soril seytaane ci li nga xam ne mooy tàggale jullit ak jullit, Yàlla nañu Yàlla soril seytaane ci liy tàggale ñu bokk waaso. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu yëpp. Yàlla na Yàlla aar suñu kilifa, wattu leen, sàmm leen ci barke yonent bi, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñi ngi gërëm waa Soleil Digital, ñoom itam di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp xam nañ leen foofu bu yàgg. Am na ñoo xam ne suñuy xarit lañ, ëpp na 20 at. Ñoom Daouda mii nag, ñoom ñeneen ñi, Moxtaar ña, Daouda Mané, ñoom ñëpp xamoon nañ leen bu yàgg, ay gëj nañ gisante ak ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal Soleil bi nga xam ne mooy organe bi nga xam ne Sénégal yëpp a ko bokk. Sénégal mën nañu wutee fu nekk, waaye du ñu wutee ci lu mel ni loolu, du ñu wutee ci lu mel ni drapeau bi, du ñu wutee ci lu mel ni tur bi. Ñi ngi ñaan lépp lu ñuy liggéey ñoom itam Yàlla dugal ci loxoom, barkeel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, nga baal ma rek, pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu gën a xam kan moo nekk Cheikh Mouhamadou Khoureychi, parce que tuuti naa ci présentation bi, mais nga defal ñu résumé bu gàtt rek.
Bon, naa ne wax ci sa bopp moom dafay xaw a kii, waaye Mouhamadou Khoureychi doom la ci doomi Cheikh Ibrahim Niass yi, bokk ci ñim yar, jàng ci kanamam, namp ci suñuy mag yi nga xam ne itam ci moom lañ jàngee, ci moom lañ nampee, di jéem a settantal itam yoon yi nga xam ne ci la doon jaar, ñi bugg cee jaar, bugg cee jaarale suñuy doom ak suñu njaboot. Yàlla nañu ko Yàlla may. Ñi ngi doon liggéey ci ay activité, nekk nañ parlementaire ci Sénégal à peu près 10 ans, ba 2018 ci la ñu élire comme secrétaire général ci Union parlementaire des États membres de l'OCI, muy parce que OCI moo fi nekkoon, nekk organe boo xam ne organe administration la ak politique. Siège bi nekk Jeddah. OCI toujours ministre affaires étrangères yi ñoo fay am sommet ak chef d'État yi, muy président yi ak buur yi. Alors bii gaa ñi demee ba xam ne diplomatie dafay tënk autorités yi ba nga xam ne duñ mën a discuter ay détails, parce que un ministre des affaires étrangères, un président, un roi mënta dugg ci ay détails di ko discuter. Boobu la membre OCI yëpp, 57 pays, gis ne il faut que ñu créer parlement boo xam ne mooy nekk parlement pour autorités yi nekk ci OCI. Ci lañ créé en 1999 li ñuy wax UPCI, mooy Union parlementaire des États membres de l'OCI. Créé ko ci jamono jooju pour mu nekk parlement boo xam ne mooy délibéré, mooy discuter détails yi, moo koy sedd, moo koy segg, moo koy kii, bu pare distribuer ko ci pays membre yëpp. Bu ko defee autorités yi jël acte, seet luñ ci war a jël, luñ ci war a def. Yàlla def na 2018 ci lañ ma choisiroon ci proposition groupe africain bi nekk foofu, parce que ñetti groupe ba fa nekk: am na groupe arabe, am na groupe asiatique, am na groupe bu Afrique. Secrétaire général bi bu defee mandat mi ba mu jeex, beneen groupe mooy aye tour bi, ñoom it désigner seen secrétaire général ci seen biir groupe. Yàlla def 2018 bi Afrique waree jël commandement bi, délégation africain yi fa ñëwoon yëpp choisir ne man lañ tànn pour ma nekk secrétaire général bi. Fekk avant loolu, bi may nekk député, maa nekkoon chef délégation bu parlement bu Sénégal ci l'UPCI, parce que UPCI, pays membre bu nekk da ngay délégué quelques députés ci say député. Ku nekkul député rek mënoo cee bokk. Nigéria day tànn ay député, délégué leen, yónnee ñu ko ne ñii ñooy représenté Nigéria ci UPCI. Sénégal def loolu, Mali def ko, Niger def ko, Arabie Saoudite def ko, Émirats def ko. Groupe boobu buñ dajee ñooy nekk UPCI, nekk parlement boo xam chaque année dinañ am conférence boo xam ne ci la ñuy approuver mboolem décision yi nga xam ne UPCI liggéey na ko ci comité permanent yi ak ci commission yi, segg ko, tënk ko, delloowaat ko autorité yi nga xam ne ñoo jiite OCI fële ci Jeddah, muy chef d'État yi ak Ministre affaires étrangères yi pour que ñoom ñi jël décision bi ñu war a jël. Keroog bi ma sëriñ bi di jot pour ñi ñëw jiite délégation bi, mu ngi fekk Burkina Faso, parce que dafa am comité permanent bu bees bu ñu initié ci IPCI, muy gérer mbiri migration ak réfugié, parce que bëri na tey ci suñu réew yi ñoo xam ne ñu ngi jànkuwanteeg problème yooyu. Boo ñëwee Tchad, da nga gis ne képp ku tiitee Soudan daw, Tchad la gën a jege nga dugg fa. Boo ñëwee fu mel ni Ghana, am na lu mel noonu ci ñiy dawee Niger ak problème Boko Haram yooyu. Boo demee Bangladesh, waa Myanmar, mu ñi xamee leen ci Rohingya, ñoom it ñu ngi foofu, presque mat nañ 2 millions yoo xam ne ñu ngi ci benn camp. Ñun visité ji nañ leen foofu deux fois pour yóbbu leen ndimbal yi nga xam ne mooy jógee ci ñun ak yi jógee ci OCI. Ci lañ gis ne nañ créer comité permanent boo xam ne ñoom ñooy daje chaque année di waxtaan ci problème réfugiés yi pour gérer tension boobu, parce que lii monde islamique di perte ci ay doomam, ci ñiy tenter pour dem ci hexagone, dem ci Europe ak yooyu, foog ne fa la aljanna nekk, liñ ciy perte ci ay doom dafay bari. Daaw li ñu estimé presque 10 000 et quelques jeunes faatu nañ ci yoon bi, parce que kii dem xamut conditions yi yëpp. Méditerranée bi nga xam ne moo nekk diggante Libye ak Europe, daanaka mat na 3 kilomètres ci guddaay. Alors 3 kilomètres ci profondeur u géej gi, xam ko ku fa daanu te mosoo gis géej, mosoo dugg ci piscine sax, mooy ne dem nga sànku nga rek. Te xam naa ne profondeur boobu bi nekk diggante Dakar ak Espagne, muy Atlantique bi, moo gën a xóot. Te boo demee ba àgg itam, gis nañ ci échange yi ñu amoon fële ne xale yi dem, même bu fekkee ne am nañu réussir ba àgg Europe, am na ay difficultés yu nekk ci seen kanam. Mooy nooy def ba am kayit, nooy def ba am liggéey, nooy def ba mën a dund te doo làqatu te dàqante ak police bi. Foofu am na ay risques yu mën a dal xale yi, parce que organisation yu saay-saay yi nga xam ne ñi ñooy jaay drogue, ñi ñooy jaay organe nit ñi, mën nga tombe ci ñoom, ñu ne la mën nañ la utal kayit, waaye ci condition nga def lii, def lii, def lii. Mën nañ laa propose sax nga génn ci sa diine pour ñu utal la kayit. Daaw xaw ma daaw jeeg, gis nañ irakien boobu doon taal alxuraan ci kanam ambassade Turquie ci Suisse, te ñi ko diggoon nationalité ñoo ko war ne ko bu defee loolu danañ ko ko jox. Malheureusement tànn na Turquie parce que boobu mooy ambassade islamique bi ko gën a jege. Mu ñëw ba ci bunt bi, mu teg alxuraan, sotti ci pétrole, taal ko. Yàlla def biñ koy joxaat nationalité, moom dañ ko fekk néegam rek, ndeke masse courant yi am na ci fil yi ci néegam, fekk mu ngi nelaw, dafa lakk ba xam jotut nationalité ba, lakk na alxuraan, dem na nag fi mu nekk jàkkaarloog boromam. Comité boobu ñuy créé Burkina, biñ créé doon réunion Burkina, première réunion bi, ñoom loolu lañ leen chargé, nañ dox ci nu ñuy def ba créer emploi ci jeunesse bi nga xam ñoo nekk ci biir OCI, muy 57 yi, pour éviter perte yi nga xam ne danañ ko am ci suñ ndaw yi, parce que réew mu nekk jiwu ëllëgam pour état ëllëgam mooy jeunesse am. Buñ bàyyee jeunesse bi ñuy dee ci ndox mi nii, daanaka dinañ am problème mu production pour suba, parce que jiw bi dafay wàññeeku. Moo tax il faut ñu ne nañ xalaat ñun ñëpp, 57 pays ak bailleurs de fonds yi nga xam ne ñooy liggéey ak ñun. Réew mu nekk nag am nga sa spécification bopp. Réew bu ne lan nga gis ne politique bii nga war a def pour recadrer sa jeunesse, utal leen emploi, defal leen li. Réew bu nekk am na ko. Ñun li ñuy mën mooy jàppalante ak réew boobu ak nu ñuy def ba trouver ay financement yoo xam ne it mën na financer projet yoo xam ne xale yi dinañ ci mën a nekk ba mucc ci loolu. Organe boobu moom la Yàlla def tey ñoo ko jiite comme secrétaire général. Di ci sant Yàlla nag, parce que IPCI ci OCI la jógee. OCI ñu ngi ko créé 69.
UPCI ñu ngi ko créé 99, te OCI moom itam ci Rabita alam islam yi la jógee, muy Ligue islamique mondiale. Yàlla def Baye nekkoon troisième personnalité ci ñi nga xam ne ñoo fondé Rabita alam islami boobu. Kon buñ demee ba Yàlla indi lu bokk ci moom jiite loolu, danañ ci sant Yàlla, gën a góorgóorlu, di ñaan ñëpp ñaanal ñi ci Yàlla ba nga xam ne buñ fa defee liñ fay def ba jógee fa, mu nekk loo xam ne gërëm nañ ko. Am na initiative yu bëri yoo xam ne bi ñëwee ak léegi def nañ ko fa. Am nañ comité bu njëkkoon a créé 2022, muy comité boo xam ne dafay dox pour xool minorité musulman yi ci àddina bi, parce que am na pays yoo xam ne jullit yi duñ fa majorité. Loolu chaque année ñun danañ def visite ci ñooñu, jokkoo ak autorités yi réew moomu, waxtaan ak ñoom pour nu ñuy tolérer minorité bi nekk fii, nu ñu leen di mayee jàmm, nu digal leen ñoom itam ne leen nu ñuy def ba dund ak régime boo xam ne ñoom duñ fa majorité. Doo fi toog di critiquer ñii li ñuy jaamu naan xeer la ak sa yow, sa yoon nekkul ci loolu. Yow nañ la may jàmm nga jaamu sa borom. Ku ñëw nag pour nga xelal ko ci lan mooy lislaam, nga wax ak moom, mais bu leen sonal nit ñi di leen attaquer ci yoo xam ne seen culture la, seen aada la. Loo bugg bugg lislaam it, loolu boo ko defee da nga créer sa bopp problème. Loolu lañ leen di wax ñoom toujours: bu leen foog ne yéen ni ngeen gëmee Yàlla noonu la ko ñeneen ñi gëmee, wala ni ngeen di jaamoo Yàlla noonu la ko ñeneen ñi war a jaamoo. Alors commission boobu chaque année ñi ngi dox ñoom itam. Daaw lañ mujj créé bi ma mujj wax ni muy réfléchir ci migration ak réfugiés yi. Liggéey boobu daal moom lañ amee pour le moment ni di ñaan nit ñi ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dimbale ñu ci ba xam ne ba lañ fay génn wala buñ fa génnee dinañ fa bàyyi loo xam ne dana nekk ndam, dana nekk sac pour Baye, pour kër gi, pour Sénégal, pour groupe africain bi nga xam ne itam ñoo amoon yaakaar ci ñun 2018 ba proposé ñi. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, alhamdulilah. Mbokk yi ñu doon seetaan depuis boobu ba léegi, waxtaan bi yaatu na, leeral na lu baree baree bari, lu bari loo xam ne nit ñu xamuñu ko woon ci Nigéria ak Cheikh Ibrahim, tarixa bi nan la fi duggee, nan la fi ñëwee, lu ko fi indi woon, yooyu yëpp indiwaat na leeral yooyu. Di ko gërëm bu baax ci disponibilité am, waaye ci xam-xam bu leer bi ak pédagogie bi mu koy joxee, muy Cheikh Mouhamadul Khoureychi mi nga xam ne nii ci bi muy présenté wu sax am na boo xam ne daf ko fàtte ndax xëy na dañ ko bett ci question bi, waaye moo jiite tim Fondation Mohammed VI section Sénégal, ba pare bokk te comité exécutif bi nga xam ne moo nekk tamit au niveau international. Loolu tamit ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ci liggéey di ci def itte yu am solo, loolu yëpp daf cee bokk. Di wax rek ne ñu ngi gërëm bu baax a baax ñi doon seetaan, di gërëm plateforme yu nekk biir CMF yëpp, waaye di gërëm itam Ansaaru Diin bi nga xamante ne ni moom moo def effort ba jënd ñaari billet, jox benn bi CMF, jox benn bi Soleil, pour ñëw teew ci gàmmu Nigéria bi, ngir yenn xibaar yi nga xamante ne nii mënoo leen ko woon a am, ñu fexe ba taataanal leen ko, jottali leen ko. Kon Ansaaru Diin, ñu ngi lay gërëm bu baax ci njiital Serigne Aliou Cissé Niang muy président national bi ak comité yi nga xam ne yëpp ñoom ñooy liggéey ak ñoom. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen mbokk la woon El Hadj Omar Wagne fii ci Katsina, Nigéria. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax mos ngeen a gis ndox muy notarti yax, di dindi jàngoro, di saafara jabet, di faj ferñeent yi nga xamante ne mu ngi ci biir yaram bi, xel muy tukki, di am stress moo ci ay? Ma ne ndox moomu mooy o kàngam. Kàngam bee ko fi indi, kàngam yee koy naan. O kàngam toñ na Europe, dugg na Canada, dem Amérique, américain yi di ko xëccoo. Doomu Kaolack yi bëgg Kaolack ne dañu koy yóbbu Kaolack. Seen place bee ngi fii ci centre commercial Mame Assou Diankha Medina Baye. Da ngay naan rek naan mu neex lool, sell lool, oyof lool. Waaye o kàngam, waay o kàngam la ñu wax ñun. Ma ne ko o kàngam ndox muy kattanal la, da lay jox kattan pur et dur, dugg fépp ci yaram bi, lépp luy xeetu tooke nekk ci deret bu ñëwee da koy saafara ba mu mucc ayib. Hey, o kàngam dëgg-dëgg, o kàngam microbe yi moom la ñu ragal. Yaram bu ëpp nga bëgg a wàññi sa poids ba tay bi mucc ayib, del naan o kàngam. Nga bëgg it sa forme jekku lool, del naan o kàngam. Ñi yoro hypertension, o kàngam baax na ci. Ballonnement, o kàngam baax na ci. Métitu ndigg, o kàngam baax na ci. Tànk yuy ruux, o kàngam moo ci mën. Nopp yuy riir, jëfandikool o kàngam. Yéen ñi amee hémorroïde, o kàngam a ngóog. Ñi coono sonal lool, tegtal naa leen o kàngam. Ñiy lekk muy yéex a rees wala nga amee estomac, o kàngam mu ngi marché Medina Baye. Am na bouteille bu 1 litre 50, am na 7.0, am na ngir seeni bébé, xale yu ndaw yi, am na 9.50. Boobu laa dippee ay level la.
Woo leen ñu gaaw mbokku Kaolack ci 71 032 24 24, wala nga woo Jooja Njaay, mooy Jooja Matla mi dëkk Kër Pangi Seli Njaay, 77 817 56 59. O kàngam suñu ndox la, dama ko naan rek tàmbale ñaq sawar lool te ànd ak kattan gu mat sëkk. Ay ca kàngam, c'est pour les kàngam de.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.